Moom manta rañaane bopp mukk. Moo tax Yàlla ne asra bi abdihi, moo rañaane jaamam ba. Su ca bokkutoon du dem, kon jëmm ja du dem, gént ga sax bu ci bokkutoon du dem, ruuxu ga naka noona. Waxul ne moo rañaane nabiyum ba, daf ne bi abdihi. Bu waxoon bi baniihi rek, la daloon bani Israil, la daloon nasaraan yi mën nañu dal, parce que nabiyu ak baniyu dañoo niroo. Nabiyu mooy ko Yàlla sol yónni ko, baniyu mooy koo xam ne doom la, dafa juddu. Nasaraan yi loolu moo leen dal, ñu jaawale nubbuwatu ak bunnuwatu, ba moo leen yóbbu ñuy jaamu Seydina Isa ne doomu Yàlla la. Moo tax bu waxoon bi nabi yi rek, loolu mën nañuy dal. Moo tax Yàlla yërëm ñu, moo tax mu ne bi abdihi, abdun mooy jaam, li Allah ngir laylan ca guddi kay, mu rañaane ko ca guddi. Israa bi ci guddi la am, du ci guddi gi lépp de, benn xaaj la ci guddi, xaaj ba sax amul kenn ku mën a wax nam toll la yonent sax ci guddi googu, déedéet, gaawaay gaa tax. Wax nañ ne rañaan na dem ba ñëw fi mu tëddoon, tàngaay yaramam jogaatu fa. Loolu Yàlla rek ko xam, kooku Yàlla rek moo man loolu. Guddi nag mooy jamono bi nga xam ne ca la soppe yi di gisante, soppe yi soppante dëgg-dëgg te bëgg a waxtaan waxtaan yu am solo yi dëgg. Guddi lañ koy faral di def, ñu dajee, kenn du leen gis, kenn du leen yëg, ñu waxtaanee ko. Ñaari soppe yi de, ku góor ak ku jigéen sax bokk soppante ba ànd signé seen sëy ñoom ñaar, guddi ci la ñuy waxtaan lépp rek. Ay soppe ci guddi lañ koy def. Moo tax Yàlla aussi soppem ba moom ca guddi la ko rañaane. Moo tax mu ne laylan, ca guddi. Subhaana lazi asra bi abdihi laylan. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ana sayyidu waladi aadama wala faqra, aadama fa man duunahu taxta liwaa'i yowma alqiyamati wala faqra. Mu ne man maa di sangu mbooleem doomu aadama yi, te nag tiitaru taxuma wax ko, tiitaruwuma. Aadama ci boppam mi suñ bàyyi ñun ñëpp di suñ maam, moom ak lépp lum jur, keroog yowmal qiyaam dañ taxaw ci ron sama raaya ja, te loolu tiitaruwuma ko. Ne ko waaw, kon canga ngoog, loolu mooy sang dëgg, di sang bi ci àddina, bu àllaaxira ëllëg muy sang bi. Waaye mu ne loolu yëpp du tiitar, tiitaruwul loolu. Kon lu muy tiitaroo bon moom daal, nekk bi mu nekk jaamu Yàlla rek mooy tiitaram. Lu tax? Ndax jaam ak Yàlla gi, jaamu gi moo ëpp daraja fuuf càng gi. Ndax sang balam koy nekk rek dafa nekk ci biir mbindeef yi. Bu jógee ci mbindeef yi ba àgg fu kenn mënta àgg ca kaweeg Yàlla ga, foofa ëpp daraja fuuf, di maqaama gën a sell, foofa lay moom du fa mën a nekk lu muy jaam. Ndax Yàlla moom ku nekk moom jaam rek ngay doon. Boo ñëwee ci mbindeef yi nag soog a seet koy gën a ku lay gën ak yooyu. Yonent ku dul Yàlla rek moo la gën. Bu demee nag ci Yàlla, Yàlla gën ko fuuf, gën koy kawe. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax loolu bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Waaye yonent moom la muy tiitaroo rek mooy jaam nga. Moo tax dundam bi yëpp suñ ko mës a wax jaam rek mu kontaan ba maye li mu am. Waaye bi nga ne sang rek dafay gis mu commencé rus, ndax nit ñim tiim ñu ko tuggee sang, màggaay googu bu ñu ko jox day am kersa, rawatina nag mu nekk ci ron Yàlla, Yàlla di boromam. Moo tax nag péeb Yàlla bi nu mu ko gën a jegee rek moom mooy sayaadatu ci moom, mooy ubudiyatu ci moom. Bu wàccee ci nit ñi rek nekk sang. Nasaraan yi dañoo réeree ca Isa, jàpp ko muy doomi Yàlla, jàpp ko muy Yàlla, ndax doomi Yàlla Yàlla la, te Isa jaam rekk la, bu nekkee ci nit ñi jaam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñoŋal na xeetam wi ci jaamu keneen ku dul Yàlla ak fas nubuwatu, fas uluhiyatu ci keneen ku dul Yàlla. Ak nubuwatu duñ ko jaawaleeg uluhiyatu. Nubuwatu mooy ak yonent, mënuñ ko jaawaleeg Yàlla ak Yàlla gi, déedéet. Loolu Yàlla moo ñu ñoŋal ba mën nañ koy def ñun, waaye nasaraan def nañ ko, yahud yi def nañ ko. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa odd yonent bi ko daayal ubudiyatu ak njaam ci maqaama yi nga xam ne mooy maqaama yi gën a kowee, yi gën a màgg. Maqaama yonent yooye fa la ko woddee ak njaam, muy rañaan nag jóge ci alam bii nga xam ne mooy alam bi féete suuf, jëm ca alam yi nga xam ne ñooy monde yi féete kaw.
Benn monde rek la, monde ab Yàlla ba. Ca waxtu wàcc ak wax yu ga nag, biñ koy wàccee ci moom yonent bi, ak waxtu wa muy taxaw di woote jëm ci Yàlla, ak it maqaama yu gën a kowe daal. Ba ñuy wàccee wax yu bi, Yàlla def na subhaana allazi asra bi abdihi, kooku jaam la ko fi tuddee. Ba muy woote jëm ci Yàlla itam, def ne wa innahu lamma qaama Abdullahi, foofu itam jaam la ko fa tuddee. Ba mu koy rañaane itam def na subhaana allazi asra bi abdihi laylan. Kon nag ba muy wàccee ci moom Alquran, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaaba. Ñett yooyu yépp muy ñetti maqaama yi gën a sell ci nit di am. Wàccee ci yow Alquran, woote jëm ci Yàlla, ñu rañaale ne yóbbu ci Yàlla, ñetti anam yooyu yépp, ñetti xaal yooyu yépp, Abdu la ko fa tuddee. Moo tax yonente Abdu ko gënal ci lu ne, parce que yooyu ko gënal lépp lu mas a am. Minal masjidil xaraami, mu ngi ko jëlee nag ci masjidul xaraam, ba mu jógee ko ci néeg Ummu Aani, dafa ñëw ci kaabatul musharrafa, daa di set, jàpp, julli ñaari rakka, yéeg ci alburaax nag, ñu doog a dem baytul maqdis. Ilal masjidil aqsa, mu jëm ca baytul maqdis wala muqaddas, ladi mi nga xam ne baarak naa, ñoo barkeel, xawlahu la ko wër, muy loo xam ne loo fa ji rek mu sax meññ, àll ba yépp di ay garab di sax di meññ, noonu la meloon. Yahud yi bon ñoo mujj yàq ko rek la. Lu tax ñu yóbbu ko foofu? Li nuriyahu, pour ñu wan ko, min ayatina, lenn ci suñuy kaawteef, suñuy kéemtaani kattan, ba mu xam ne ñooy borom kattan yi. Innahu moom as-samihu, mooy aji dégg lépp loo xam ne ñu ngi koy wax ca baytul maqdis. Albasiru, moo janoo bu yonent dajeek anbiyaaw yépp lañ nekkee. Xam nga kon wax na loolu xaqu Seydina Ibrahima te wax na ci wa kadalika nuri Ibrahima malakuuta samawati wal ard. Ibrahima ñoo ko jox kaawteefu asamaaw yépp ba mu jeex ak kaawteefu suuf yépp ba mu jeex, ndax ci siixatul maarifa la tuddee samawaat ak ard. Ñu jàng naa ko xam nañ ko, alit taarif bu duggee rek mooy dara desutu fa. Loolu moo leen ko jox. Te ba mu koy wax booba amul min gu ci dugg ñu naan lii la ko jox ak la ca des, déedéet, lépp la ko jox, wan ko ko mu gis ko. Ci xàqu yonent bi nag moom dafa wax ne ñu wan ko min ayatina, ci suñuy kaawteef dara, dafa am luñ ko ci wan, waaye wanuñ ko lépp. Ñu ne kon xanaa Ibrahima moo ëpp yonent bi dara jëm ne déedéet, ndax asamaaw ak suuf rekk lañ wan Ibrahima, kaawteef ci nekk yëpp wan nañ ko ko. Yonent amul soxla ci asamaaw ak suuf, moom kaawteef Yàlla yi lenn rek luñ ko ci wan loolu dootul jeex, ndax fii Yàlla jeexul loolu du jeex. Moom yooyee lañ ko wan. Ibrahima malakuutu samaawaati wal ard lañ ko wan, moom nag min ayatina, ci suñuy kaawteef, kaawteef Yàlla lañ ko wan. Yooyu yaar bokkuñ, kooku amul fenn fu mu yem. Bu ko defee nag yonent dem na. Seetal, jàng nañ ci suuratu Najm, Yàlla wax ne danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna, aw adna. Yonent nga jege Yàlla, di yoore, di langaan, di yéeg ba jege Yàlla ni xala jege xocc ma, wala sax lu ko gën a jege. Ah, loolu benn la. Mu daal di dégg nag la mu dégg sallallahu alayhi wa sallam yaqulu waalam ijtimaana bil anbiyaai, waalama ijtimaana bil anbiyaai wal mursalin. Mu xam lépp loo xam ne daje woon nañ ko anbiyaa yi mursalin, Yàlla xam na ko, xamal ko ko itam. A rasulu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yëkkati na ko ba mu jéggi juróom-ñaari asamaaw, jéggi xaras, jéggi kursi, bàgg ci mustawan. Mustawan mooy li arab di wax mustawan, niveau fa niveau yi mbindeef yëpp war a yem. Mu jéggi loola yépp, jéggi nag gannaaw ca loola 7000 hijaab.
Ci pays Yàlla yi. Génn na ci mboolem kainaat yi, tiim leen ñoom ñépp, ni meññeent di tiimee garab ga. Xam nga garab mu ngeem ci meññ. Bu saxee moom dana am ay branche, ay banqaas, am ay xob, ba yàgg mu ami fleur, waaye bu meññee moom fa la yem. Béykat yi xam nañ ci dara. Loo mën a jëmbat mën na mel nu ko neex, waaye keroog bu meññee rek mbir ma jeex. Moo tax lu ci meññ sax ñoom ci mbay mu ndaw moom dafay daal di dee rek mu jeex. Ñax mi bu saxee, bu meññee amatu sëq dara, dee rek. Bu ko defee garab yépp buñ meññee ba meññeent mi jeex, da nga gis ñu ruus, amaat xob yu bees soog a mën a meññaat. Ba nag yonent noonu meññeent di mel ci garab, noonu la génnee mbindeef yi ba tiim leen ci lu mel noonu. Musa alayhi salaatu wassalaam ca tuuru Sina, moom it nettali nañu la fa daw ba Yàlla gisanteek moom ca tuuru Sina ba mu pare, nettali nañu la mu wax ak moom yépp. Fa awhaa ila abdihi ma awhaa. Ñaari xarit yoo xam ne dañ bokk waxtaan, waxtaanee seen mbir ba pare, ñu pare kenn ka génnee lañ doon waxtaan, wesaare ko ci biti, te am na ca sañ-sañ, kenn ñemoo ko ci gàllankoor. Mooy waxtaanu Yàlla ak Muusa. Lañ wax yëpp bañ pare Yàlla ko nettali. Bu ko waxtoon kenn du ko xam. Wa ma tilka bi yaminika ya Muusa? Qaala hiya asaaya atawakka'u alayha wa ahussu biha ala ganami wa liya fiha ma'aaribu uxra. Qaala alqiha. Gis nga kéemtaan yu bëre ca nekk. Mu ne ko Muusa, sa yet wi nga yore, li ci sa loxo bi ni lan la? Mu ne ko sama yet la. Xam nga doyoon na tontu. Mu del ci tegaat ne dama ci sukkandiku bi may dox. Loolu kenn laajalewu ko ko. Wa ahussu biha ala ganami, dinaa ci jàgg itam sama gàtt yi bu ma leen di sàmm. Am naa yeneeni soxla sax ci moom. Yàlla na ko soxla yi dafa bëri, sànnil. Looloo tax nag ki jëm ci Yàlla, feek bàyyiwul mboolem ay muraadoom, bàyyi lépp lu ko àddina di wan ak lu ko nit ñi di wan, du àgg ci Yàlla mukk. Fokk nga génn ci lépp ñépp, génn ci sa bopp, sa lépp bopp, soo ko àgg ci Yàlla. Moo tax Yàlla na ko alqiha, sànni ko. Ñaari soppe yi daal ñu ngi noonu, kii waxtaan ak moom génn nettali lépp la mu wax ak moom, ka ca des mu nëbb ko ba nga xam ne kenn xamut sax lu mu ko jox, ndax def ne fa awha ila abdihi ma awha. Maa boobu kenn xamut lu muy firi. Maa boobu nag lu nekk mën na ci am. Moo tax maa bu ko Alquran waxee rek, àddina àllaaxira yëpp xëj nañ ci. Mu ngoog. Ba nag mu ngoog, yonent bi dellu nañ ca naan ga. Ba mu naanee nag, alayhi salaatu wassalaam, soow ma, dellu na ca Buraax, war ko, bët ba tegu nag ca asamaaw. Li ñuy wax ni yëpp kat, booba ñu ngi woon ca Baytul Maqdis rek. Mu ngay commencé yéeg nag. Bët ba tegu na ca asamaaw bu njëkk. Moom ca tega rek Jibril fëgg, ñu ne ko kan la? Mu ne Jibril. Ku ànd ak yow, laaj nga koo àndal, dañ ne ku ànd ak yow. Léeg-léeg nga dégg ku ne koo àndal, ku ànd ak yow, moom la borom bind. Mu ne ko Muhammad. Laajuñ Muhammad mooy kan, dañ ne ah, yónni nañ ko. Ñu ne waaw, kon kooku kuñ xamoon la di ko xaar. Ne yónni nañ ko kay. Ñu ne ubbi leen, ñu ubbi. Muy asamaan bu njëkk, mu fekk fa suñu baay Aadama, maam Aadama, nga xam ne mooy bàyyi mi def yépp. Ñu fekk ko mu ngi xool ci ndeyjooram, bu xoolee ci ndeyjooram ree ba kekku, bu xoolee ci càmmooy bi jooy. Yonent bi ne Jibril, lii lan la? Mu ne ko kii mooy Abul Bashar Aadama. Gis nga bu xoolee ci ndeyjooram, mu ne dafay gis ruuxuy doomam yi nga xam ne dañ gëm, dañ la nar a gëm, gëm Yàlla, di texe dugg aljanna. Mu gis seen nadaara ya, seen taar ya ak seen yooyu, moo tax muy kontaan bég. Nit day bëgg doomam. Mu ne bu xoolee ci càmmooyam nag, mu gis ruuxuy doomam yi nga xam ne xéefar la ñuy doon, di ay ashqiyaaw, texeaadi, dugg safara, lakk ñuul ca kuk, dajeek jafe-jafe ya. Loolu moo tax muy jooy, daf leen yërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko nuyu nag. Ba mu ko nuyoo, mu ne ko marhaban bi nabi saalih, marhaban. Marhaban bi nabi saalih, marhaban bil waladi saalih.
Dalal ak jàmm yow yonent bu baax bi, dalal ak jàmm yow doom ju baax ji. Parce que moom lu tax mu wax ko doom ju baax mooy bàyyi mbindeef yi. Ginnaaw mooy bàyyi mbindeef yi, looloo tax mu sañ koy wax doom ju baax ji, yow yonent bu baax bi, yow doom ju baax ji. Bu ko defee nag mu tàggoog ñoom, weewa daldi bët ba dalaat ca asamaaw ñaareel, weew itam dal ca. Ba mu ñëwee Jibril fëgg, kan la Jibril? Ku ànd ak yow? Ñu ne Muhammad. Yónni nañ ko, waaw. Ñu ubbi, mu fekk fa Seydina Isa ak cousin bi ñu tuddee Yaxya. Fàtte na ko ne Mariam binti Imran bi mu faatoo, yonent Yàlla Zakariya moo ko jël yar ko, moom taalibe baayam la woon, kon càmmeñam la. Ba mu màggee mu jur Isa, Zakariya moom itam jur Yaxya. Kon nag càmmeñ la moo jur Yaxya, jigéen ba jur Isa, mooy ñaari cousin, ñaari doom yëkk ak doom wëllu. Mu nuyu leen ñoom ñaar, ñu ne ko marhaban bi nabi saalih, marhaban bil axi as-saalih. Ñu ngi lay dalal yow yonent bu baax bi, ñu ngi lay dalal yow mbokk mu baax mi. Bu ko defee nag bëtu daaba ja dellu dalaat ci ñetteel ba, ñetteelu asamaaw. Mu ñu ubbi, muy Jibril ci lu gaaw rek. Ñu fekk fa kan? Yuusuf alayhi salaam, mi nga xam ne moom genn wàllu taar yépp moom lañ ko dénkoon. Yuusuf lañ dénkoon genn wàllu taar yépp, mu fekk ko foofu ci ñetteelu asamaaw. Ñu daal di ko nuyu ñoom ñaar, mook Jibril. Mu ne leen marhaban bil axi saalih, marhaban bin nabi saalih. Ñoom ñëpp seen mbokk la. Ñu ne ko mbokk mu baax mi, yonent bu baax bi, dalal ak jàmm. Mu romb foofu, bët ba dalaat ca asamaaw ñeenteel. Mu daal di fëgg, ñu ubbil ko mu wàcc. Fekk fa kan? Idrisu, yonent Yàlla Idris, nga xam ne Yàlla jox na ko maqaamu kawe, wax ne wa rafanaahu makaanan aliyyan. Mu daal di ko nuyu, mu ne ko marhaban bi nabi saalih, marhaban bil axi saalih, ni ko ñëpp waxoon rek. Bëtu alburax dalaat ca asamaawu juróomeel, ñu ubbi foofa tam, ñu dalal ko. Ñu ne ko kan la? Ñu ne Muhammad. Amul kenn ku mas a laaj ndax yoon Muhammad la tuddum déet, ndax yónni nañ ko rek la ñuy laaj ñoom. Ñu ne waaw, yónni nañ ko. Mu fekk fa kan? Haaruna. Haaruna alayhi salaam la fa fekk. Moom nekkoon na koo xam ne mbokk nitam bëggoon nañ ko lool, moo doon rakku Muusa. Bani Israël bëggoon nañ ko torop. Mu ne ko marhaban bil axi saalih, marhaban bi nabi saalih. Na mbokkam yoxoon rek moom wax ko. Mu dem ci juróom benneeli asamaaw, ba mu duggee fekk fa Seydina Muusa. Ñu ne kan la? Ñu ne Jibril, ko àndal Muhammad, yoon nañ ko, waaw. Moom itam mu wax la mbokk la gaa yi waxoon rek, marhaban bi nabi saalih, marhaban bil aqi saalih. Ba mu demee nag ba jox Moussa ginnaaw, Moussa jooy jooy metti, daan ne yow Yàlla sama borom, gën a li nga xale bi la ci sama kaw, ki nga xam ne barki démb rek la juddu. Wax na dëgg, diggante mook moom ay junniy at la sax. Waaye nag wéykat bi sant doon wéy ci waxu wolof, doon Ibrahima Diouf, doon wéy Baye Niass, dafa wax ne bàyyi mag buur saful aji weddi fa dof te dàpp ndaar. Waaye kii nag moom du ko dof sax, waaye kéemtaan bi mu gis moo tax muy dàggeek boromam. Na ko gone gi juddu barki démb rek nga may ko daraja bu toll ni li ëpp ci bani Israël ci loxoom la ñuy jaar dugg aljanna. Waxul bani Israël yépp, ndax moom bayut fi kenn ku dugg aljanna. Ci kanamam lañ ko weddee, mu dem yàq lim indi woon. Waaye gannaaw ga nag ña ca baaxoon ca ñoom ba yonent bi ñëw ñu gëm leen, lu mel ne Abdullah ibnu Salaam ak mbooloo am yépp dañ dem aljanna. Yàlla ñaari fay leen di fay, lañ gën a gëmoon Tawraat ak lañ gën a gëmoon alquran.
Qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam li Jibril, yonent wax Jibril ne ko: man hada al mutakallim, kii di wax ni kan la? Am déggee waxi Moussa ji, mu ne ko mooy Moussa ibn Imran. Qaala, mu ne ko: maa yaqulu, moom lu muy wax? Qaala yuqasimu. Qaala yuqasimu man? Qaala yuqasimu rabbahu. Fa dahaba fa waqaha basaruhu basar alburaq ala samai sabi. Yonente ne Moussa, ndax Jibril, kii wax ni kan la? Mu ne ko Moussa. Lu muy wax? Mu ne day xuloo. Mu ne kan lay xulool? Mu ne boromam. Moom boolewut ci wax sax, daf ko ne nañ dem. Ñu yéeg ci asamaawu juróom-ñaareel. Bañ demee ñu fekk fa Seyduna Ibrahima alayhi salaam, mu nga toog wéeru ca miiru jàkka ji ñu doon wax Baytul Mahmour, moom lañ wàccee ci suuf mu nekk Baytul Haram. Mboolem doomi jullit yi nga xam ne jiitu woon nañ yépp te dee ci ak ndaw, nga xam ne majeur gu ñu woon, mu leen dajale ñoom ñëpp, moo leen di jàngal alquran. Nekk nag ci ron garab gu ñu wax Sidratul Muntaha, moom la Yàlla di wax ci suratu Najmi. Bu ko defee ñooñ ñëpp moo leen di jàngal téere bi Yàlla bi di alquran. Mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, Jibril moo ko wax ne ko: fii kat mooy man sama yemukaay, mënuma koy romb, juróom-ñaareelu asamaan fi laa yem, duma ko mën a romb mukk. Yonent bi ne ko: ah, tukki mu jafe mel ni miñ nekk, xarit ànd ca xaritam bañ toll fii. Mu ne na ko bàyyi loolu nu muy demee? Mu ne ko waaw, 7000 kiiraay ci pays Yàllaa ngi fi yoo xam ne bu ma ci jege woon, bi ci gën a jege, bu ma ko laaloon rek ni cinkóor ak karaw dugg ci safara, na ko safara si def noonu la may def. A Jibril daal di taxaw, kon mënatu la jàll. Yonent bi moom jàll sallallahu alayhi wa sallam, sa nga xamee ne moo ëpp ñëpp daraja, moo ëpp ñëpp kàttan, moo ëpp ñëpp sécurité ci Yàlla. Mu dem rek nag, li muy dem yépp nag di xuus 7000 pays yooyu yépp, mu ngi daje ak malaaka Yàlla yi ba mu jéggi xadaraat yooyu yépp. Romb na mbooloo moo xam ne ci ay malaaka, ñoom dañuy dox rek, mu taxaw di leen xool, ñu ngi dox rek. Am malaaka mu taxaw ca wet ga, mu laaj ko ne ko: waaw, lii ñii ñaan lañ ak fu ñu jógee? Mu ne xaw ma ko de, xaw ma fu ñu jógee. Li ma xam daal mooy 400,000 at maa ngi ko taxaw fii, ñu ngi may romb, xaw ma fu ñu jógee, xaw ma fu ñu jëm. Moo tax Yàlla lim bind kenn xamul nu mu toll. Alquran wax na ko: wa maa yaalamu junuud rabbika illa huwa. Yàlla lim bind moom rek moo xam nañu toll. Mu gis yeneen malaaka yoo xam ne ñoom dañoo taxaw temm rek, taxawaay ba duñ ci jóg. Mu gis ñoo xam ne dañoo sëgg rukon, duñ siggi mukk. Mu gis ñoo xam ne dañoo sujjóot, dëpp seeni jë ci suuf, duñ siggi mukk. Loolu yëpp ñu ngi ci nekk ci ron nguur ak Yàlla gi. Mu gis ñoo xam ne dañuy toog ne jodd rek. Mu dem ba romb mbindeef yi yëpp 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 nag, ba dara féete ko kaw lu muy Yàlla kepp mi nga xam ne moo bind mbindeef yi. Yàlla kenn xamul li mu bind mu toll. Bind na lu mat 1000 umma, 1000 xeet yoo xam ne 600 xeet yi yépp ci biir géej lañ nekk, ñeent yi ca des ñoo nekk ci jéeri ji. Moo tax géej gi moo ëpp fuuf suuf si. Tubaab yi nga xam ne xayma nañ sax ndox ni mu toll ci àddina bi, wax nañ ne un cinquième bi rek mooy suuf, li ci des yépp, quatre cinquième yépp ndox la. Bon nag li dëkkee ci ndox mi faw xam nga ne mooy ëpp li dëkkee ci jéeri ji. Mu ngoog, da nga fekk ci ndox mi jën woo xam ne sa bët daf koy xool ba sa bët tak dootul mën a xool te doo xam fu mu tellu. Am na ci biir géej gi. Am na jën woo xam ne day tuute tuute ba doo ko mën a gis, mu ngi ci biir géej gi. Yàlla bind na itam 30 monde yoo xam ne ñoom xamuñu ne Yàlla dañ ko di moy, ñoom masuñ koo xam. 30 monde, benn bu ci nekk rek moo ëpp monde yi nekk junni yoon sax. Yàlla kenn xamul li mu bind mu toll. Biñ ko yonti waxee saaba yi ne ko ndax ñooñu ay doomi aadama lañ? Mu ne déet, ñooñu xamuñu sax Yàlla bind na aadama. Ñu ne Iblis lu mu def ak ñoom? Mu ne ñoom xamuñ ne sax Yàlla bind na Iblis.
Suleymaan Ibnu Daawuda, nguur gi mu amoon ci kaw suuf kenn mësu ko am, ndax moom Yàlla joxoon na ko ba jox ko ngelaw li, jox ko nit ñeeg jinne yi, jox ko mala yeeg ñépp a ko nangul ci kaw suuf. Mel ni daal moom moo remplacé Yàlla ci suuf ci ak léppam. Benn bés mu ne Yàlla, dama bëgg nga bàyyee ma dépense mbindeef yi ma di ko joxe. Wax na ko doo ko mën. Mu ne ko kon nag bàyyee ma jox ko benn at bon. Mu ne ko doo ko mën. Kon bàyyi ma ma jox ko bon benn weer. Mu ne ko doo ko mën. Ah, kon nag bàyyi ma ma jox ko benn fan. Mu ne ko mënoo ko. Mu ne ko kon nag may ma ma invité leen benn soirée, benn ngoon rek, bokk ak ñoom. Yàlla na ko waaw, kon essayel. Mu dajale nit ñi ak jinne yépp ci àddina bi, ñépp nag, bàyyul kenn, góor ak jigéen. Ne leen damaa bëgg ngeen préparer ma, ndax dama bëgg invité mbindeefi Yàlla yépp benn ngoon, toog kook ñoom, leyal leen. Ñu togg a togg lépp lu nekk ci kaw suuf, defar table boo xam ne loolu mat na 120 farsax, loolu moo ëpp kilomètre, ëpp na 100 kilomètre ak 20 kilomètre, waaye kon kilomètre lañ xam, ñu waxe ko noonu, ëpp na ko lu fuuf sax. Lépp luñ togg ñu jóor ko ci kaw ba àddina bi yëpp fees ak togg. Mu daan ne waaw Yàlla, fi mu ne day gan ñi mën nañoo ñëw, mbir mi pare na, restaurant bi daal pare na. Benn daaba rek génn ñëw tiim table marque ba mu jeex. Mu ne Suleymaan, dolli ma ko, man yi ma daan lekk yépp un tiers bi laa lekk tey, nga xaaje ñetti xaaj, benn bi laa lekk, te tey dama xiif lool, te yow lañ ma gàcc ci sama dépense ne yaa ma koy jox. Ña ca des ñoom ak seeguñ sax. Suleymaan daal di sujjóot, xam ne Yàlla rek mooy borom. Ne ko nag tey kon damay yendoo xiif, fanaanee xiif, te yow Yàlla ñu ma dénkoon. Bon nag wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Yàlla lim bind moom rek moo ko xam. Ba nga xamee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ca aljanna, dem na ba kaw kaw yëpp, àgg na ba ca aljanna, dugg na ci biir aljanna, gis dex yi Yàlla di wax. Saay boo jàngee ne lazina amanu wa amilu saalihaati, da nga dem rek bala ngay nappe dégg mu ne tajri min tahtiha al anhaar. Dex yooyu dexi ndox la, dexi soow, doxi sàngara ak dexu lem, yépp mu ngi ci biir aljanna. Mu xool nag ndox mu rafet moo xam ne mësu koo gis. Mu gis nag ndaw su rafet soo xam ne taaram ba jéggi na dayo, ci wërul xay nii la bokk, mu ngi jàpp ci ndox mi. Mu taxaw, malaaka yi dëkkee ca foofa. Mu ne nu waaw, ku moom immeuble bii? Mu xool immeuble bi, kenn xamul fu mu toll, tabax bi. Soxna saa ngi jàpp ci loolu. Mu ne ko moom lii? Ñu ne ko Omar ibn al-Khattab. Mu ne wërëñ joxe ginnaaw, daal ne hee hee, Omar de ku fiiroon la. Omar daal di jooy ba mu koy nettali, ne ko yont bi may fiir ba di la fiire yow. Yonent gis na loolu. Ba mu àggee nag ba ci pay bi Yàlla bu koy bi subhanahu wa taala, ba àgg foo xam ne naka la ak fan la amatu fa, yëgatul ci boppam dara lu muy baat ba di dox ci jëmm ji. Mu nuyu Yàlla nag: attahiyaatu lillah, azakiyaatu lillah, wa tayibaatu salawaatu lillah. Noonu la nuyoo pay ba. Loolu Yàlla ko dawal ci jëmm ji, ndax boobu amatul sax moom. Yàlla itam fay ko: assalaamu aleyka ayuha nabiyu wa rahmatullah. Ba mu déggee nag mucc na, Yàlla may na ko ko. Moom itam xelam daj ñi mu bàyyi ginnaaw te xeetam bi nga xam ne ñoom ñépp moom lañu war a topp, dafa bëri yërmande. Mu ne assalaamu aleyna wa ala ibadillahi salihin. Yàlla na jàmm nekk ci ñun ak jaami Yàlla yi nga xam ne ñu baax la ñoom ñépp. Malaaka yépp ñoom déngoo ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taaya bi nga xam ne bi ñëwee defal nañu ko ci julli. Saay boo jullee ñaar rakka taaya ko, boo jullee ba julli gi jeex nga taaya ko. Li muy firi mooy baatam Yàlla daw ci moom ne nuyoo yu sell yi yépp ak yu sell yi ak yu teey yépp Yàlla ko moom, ndax foofu lu sell ak lu teey rek ko fa ne. Xam ñu fa Yàlla yóbbu sax.
Xaala, Yàlla daal di wax ne mucc nekk na ci yow yonent bi de, yow da nga mucc yow, yërmande Yàlla itam dana nekk ci yow. Ba yonent déggee loolu xelam daj xeetam wi, mu ne Yàlla na mucc googu nekk ci ñun ak suñu xeet wi nga xam ne ñoom ñépp ay jaamu Yàlla yu baax lañ. Malaaka itam bañ déggee yonent ñaan loolu, ñu ne ñu ngi seede ne Yàlla moom kenn mooy buur, bokkul ak kenn lenn, te Muhammad mooy jaamam bi, mooy yonentam. Noonu la baat yi di firi. Yàlla daal di waral ci moom nag 50 julli, ne ko léegi voyage bi pare na, mën nga dellu, yóbbul 50 julli yi, boo demee nga teg ko saw xeet, ñu di ko jaam, ñu di ko julli bés bu ne. Bés bu nekk itam nañu sangu janaaba juróom-ñaari yoon. Xam nga loolu diis la woon tamit. Yàlla xamal ko xam-xamu woy njëkk ak woy mujj yépp, muy kado ba, dolli ko ca loo xam ne woy njëkk ak woy mujj xamuñu ko woon. Mu daal di départ nag di ñibbisi. Asamaa bu juróom-ñaareel ba, wax nañ ca la fekkoon Muusa. Bu juróom-benneel ba romb na Ibrahima, wax ko dara, mu ñëw ci juróom-benneel bi. Ba mu ñëwee fekk fa Muusa. Muusa ba muy dem moo gënoon a mer bay xuloog Yàlla ndax fiiraange gi mu amoon. Waaye beneen yoon bi mu ñëw moo gën a lewet, gën a bëgg yonent bi lu ne. Moo tax nag nit ko àgg ci Yàlla ba Yàlla sol ci moom xam-xamu sawq ak diraaya, bu la Yàlla mayee chance rek fokk nga bëgg ko. Loolu moo tax ñuy bëgg aarif yi ne yàgg ci Yàlla noonu. Boo gisee nit ñi di mës mës ci kaw nit ku mel noonu rek, ya maqaam moom nekk la. Bu ko defee nag Moussa laaj ko nag lu xew, lu la sa Yàlla sa borom wax. Moussa ma mënta àgg ci jotaay booba. Mu ne ko teral na ma teraanga ju rëy, ndax waral na ci sama kaw ak mboolem sama xeet bés bu ne nañ julli 50 julli, di sangu juróom-ñaari yoon janaba. Moussa ne ko dellul sa borom, loolu attanu leen ko. Man sama xeet ñu ëppoon doole sa was, maa leen ëpp kàttan lépp, waaye ñun mënuñu woon loolu. Dellu na ko mu wàññil la. Mu dem, borom bi wàññi juróom. Mu dellu siwaat, mu ne ko lu mu wax? Mu ne wàññi na juróom. Mu ne ko dellu, attanu leen ko ba léegi. Mook moom muy baagante ba mu des juróom ya. Mu ñëw, Moussa ne ko ba tey juróom ya attanu leen ko, demal mu wàññi ko. Mu ne ko léegi nag am naa kersa delluwaat ca Yàlla, man daal naa yóbbu juróom ya, buñ ko attanee buñ ñu def ko, buñ ko attanu jéem ko. Waaw, ba ko defee nag loolu daal moom lañ sart sama xeet wi. Moussa bàyyi ko mu wàcc si. Yàlla nag ne yonent bi 90 julleeg juróom yépp wàññi naa ko, benn laa waral ci yoon, waaye benn boobu ku ko ci def ku ne danaa la jox, danaa la ko fulandil 10 yoon. Kon 50 yoon waxoon ñëw na. Moom la Alquran di wax maa yubaddalu xawlu ladayya, wax ji ma xas wax dara du ko soppi. Yàlla waxam dañ ko di soppi, moom du ko soppi, ndax ba mu koy wax xam na fu wax ja dalee fu mu jëm, xam na lu muy jur yépp. Ñun ñooy wax ba yàgg ñu ne dañ juum, Yàlla du juum mukk moom. Bu ko defee nag bépp julli goo julli rek jàpp na 50 julli la. Cangaayal farata itam may ko benn, te feeg wàcce woo janaba sax doo ko def. Bu janaba wàccee nga sang ko benn yoon. Bu la neexee itam nga sangu sangaayal, sang ko sangaayal sunna noonu rek pour roy sunna. Bu ko defee nag ci biir julli googu, julli doomu aadama bu taxawee di julli, la yonent gisoon sallallahu alayhi wa sallam ci malaaka yi yépp, moom dana ko nemmeeku ci jullim gi. Ndax malaaka yi taxawoon yépp, nit ki dana jodd moom itam taxaw bokk kook ñoom taxawaay ba. Bu rukkoo itam dana yëg rukkoo malaaka yi rukkoon te sigi. Bu sujoodee dana ca gis sujoot ak malaaka yi sujootoon te jog. Bu jógee ba toog itam dana gis seen toogaay yooyu ñoom malaaka yooyu, ñeenti sàppe malaaka yëpp yonent gisoon na leen. Looloo tax muy feeñ nag ci julli gi, suñu julli gi. Beneen xikma ñëw na ca, mooy Yàlla subhaanahu wa taala, tabaraka wa taala, dafa bind mbindeef yépp, ñoom ñépp nag bindal na leen bani Isra, bani aadama. Lépp lu doomu aadama, doomu aadama ko moom. Alquran moo ne xalaqa lakum maa fil ardi jamian, lépp lu ci kaw suuf yéen laa ko bindal. Lépp lu nekk ci kaw suuf daal comme ñun la, pour ñun la. Lépp lu Yàlla bind, Yàlla xaaj na ko ñetti xaaj moom itam.
Bii xaaj dañ taxaw ne sàtt, duñ ca jóg mukk mukk. Garab yi melokaan woowu lañu am, duñ ca jóg mukk. Beneen ba ca des ñu nga sëgg rukkoo, duñ ca jóg mukk. Mala yi dox yëpp ñeent tànk la ñu dox, dañ sëgg rukkoo. Ya ca des ñoom itam ñu nga sujjóot, duñ ca jóg mukk. Booy julli itam ñeenti melo yooyu day feeñ ci sa julli. Taxawaay ba malaaka yooyu taxawoon, garab yaa ngi ko taxawee, yaa ngi koy gis. Rukkoon ba malaaka yi rukkoon, mala yaa ngi koy doxee, yaa ngi koy gis. Sujjóot ba malaaka yi sujjóotoon, moom itam yaa ngi koy gis ci yent yent yi dox, melentaan yeeg yelta yeeg yi raam ci kaw suuf yépp, ak jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko doon jotaay. Melo yi mel ni mbott, ñoom ñëpp ci jotaay la ñu nekk. Bu ñuy dox dañuy toog, bu ñu tëdd itam dañuy toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na anbiyaa yi ñoom ñépp ak mursaluna yi ci baytul maqdis ba mu yéeg. Waaye ba mu yéegee itam kenn ku nekk fekk na ko ci asamaaw sam nekk. Loolu kéemtaan la nu Yàlla gaawalee mbir moomu, yonent rek la ko Yàlla teralee. Moo tax aarif billaahi buy dem ci doxinam, meloom yi mu mel yépp daf koy feeñu ci melokaan yooyu. Moo tax nag bi muy yéeg, yonent yi mu bàyyi yépp fekk na leen ci kanamam. Mboolem asamaa yi bëtt na ko. Bu ko defee nag mu fekk ci asamaa bu njëkk ba Aadama. Lu tax dañ niroo ñoo moom melokaan? Yonent Yàlla Aadama, Yàlla daf ko bind dëkkal ko ci aljanna, noonam génnee ko fa ba mu wàcc ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bind ko ca Màkka, wàccee ko fa, noonam yi génnee ko Màkka. Ba mu jëmee Madinatul Munawwara, moom itam asamaaw ñaareel mu fekk fa Seydina Isa ak Yaxya, waxoon nañ ko. Madinatul Munawwara, yahud yam fa fekkoon ñoo reyoon Yaxya ba pare waajal Isa, Yàlla yéegi ko ca kaw. Bon moom niroo la nag ñoom loolu. Asamaawu ñetteel fekk na fa Idrisu. Idris mooy ki nga xam ne moom bindkat la woon. Asamaaw ñetteel fekk na fa kay Yusuf, afwan, Seydina Yusuf. Yusufa dafa niroog moom dara moom itam. Ana luñ niroo? Yusuf la ko mbokk yi def yépp keroog bañ demee bañ teew ci ronam, nga xam ne Yàlla notal na ko mbokk ya. Dañ ko ne noo ñu def, mu ne laa tasriba lakumul yawm, laa tasriba aleykum, tey amuleen benn jafe-jafe, Yàlla jégal na leen. Yonente itam sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu demee ba def fathu Makka, ubbi ko, Quraysh ak ñépp ñu ko doon lor moom ak saaba yi dañ sippeeku ne ko noo ñuy def, mu ne ishabu antum tulaqa. La Yusufa waxoon wax ko, kon niroo nag Yusufa. Loolu moo tax ci ñetteel ba Yusuf la fa fekk. Ñeenteel ba, ba mu demee ba nga xam ne toog na ba stabilité am, nga xam ne fi mu ne am na jàmm, mu ngi commencé bindanteeg buur yi nekk ci yeneen réew yi nag, parce que moom na Hijaas ba pare. Kam ca niroon mooy Idris. Idrissa mooy ki njëkk a bind ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam niroo na ak moom, loolu moo tax fekk ko ca asamaawu ñeenteel. Asamaawu juróomeel comme fa fekk Haaruna. Haaruna, bani Israël wax naa la niñ ko bëggee woon, bëggeewuñ ko benn nit. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba loolu paasee, doomu Quraysh seen sët yi nañ ko bëggee ba fi ñu toll nii, moo waral ñi ngay taxaw ca minbar ya di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jooy ca minbaru masjidul haram. Ñooñu ñëpp Quraysh ñoo ñu doon lor yonent mooy seen maam. Kon moom niroo nag Haaruna ci loola. Juróom benneelu melokaan wa mooy xare yim xare. Yooyu itam niroo na ci yonent Yàlla Muusa, ci juróom benneelu asamaan la ko fekk, ndax moom la ñu waxoon mu dem xare ak jabaabiratu yi nekkoon ca Taalut. Yonent bi tam xare niroo na ko ak moom, loolu tax foofu la ko fekk. Ibrahima alayhi salaam moom la mujj a gis, ndax Ibrahima moo tabax Kaaba gi, woote aj. Yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam ci hajjatul widaa la tàggoog bindeef yëpp, moo tax loolu la niroog Ibrahima. Yonent benn bu ci nekk niroo na ak moom dara, moo tax ni mu doon niroog yonent yi noonu lañ doon fekkee ci asamaan yi.
Xaarif billaahi daal bu xasee jóg, xaalam bi fu mu dem rek Yàlla du ko woon xaal boobu muy ko wéttale ko. Bu ko defee bokk yi, mel na ni xissa ba sax jeex na. Waxtu woowu ci la ñuy yeewal. Bu ko defee nag ba mu toll foofu nag, Yàlla na ko jegeel jegeel mu jege. Yàlla wan ko taaram yi mu am yépp, mu oddoo taar ya, wan ko mbëggeelam yépp, mu oddoo mbëggeel ga, wan ko jamaalam jalaal yépp, mu oddoo loolu yépp. Moo ko defee nag mu jox ko diine lislaam, muy ñaar, may ko ci ñaari mbir. Benn bi mooy taxzim. Diine lislaam ñaar rek la: màggal ak jàmmal. Moo tax julli mu ngi commencé ci allahu akbar, mu ngi jeexee ci asalaamaaleykum. Allahu akbar mooy màggal lépp, asalaamaaleykum mooy jàmmal lépp. Bu ko defee jaam bi su fekkente ne xalaat na ci jullim, buy julli dana gis ñaari mbir: màggal Yàlla ci gis ak ñaan Yàlla jàmm. Moo tax julli dañ ko xaaj ñaari xaaj. Yonente ko wax, Yàlla moo ko wax ci hadiisul qudsi, yonente nettali ko, mu ne xaajale naa julli ñaari xaaj sama diggante ak sama jaam bi. Sama jaam bi lu ko neex ci xaajam ñaareel bi lañ ci ñaan. Bu njëkk bi dafa alhamdulillahi rabbil alamin, mu ne sama jaam bi tàgg na ma, màggal, sant na ma. Bu ne rahmaani rahim, mu ne sama jaam bi tàgg na ma. Bu waxee ne maliki yawmi diini, mu ne sama jaam bi màggal na ma. Bu ko defee nag mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, mu ne lii suma digganteeg sama jaam bi rek la, lu ko neex la laaj. Mu ne ihdina siraatal mustaqima, Yàlla nañ jubal yoon wu jub. Bu ko defee noonu lay demee ba julli gi jeex, mu ne asalaamaaleykum. Kon julli màggal Yàlla ak sëlmal rek la, màggal Yàlla ak ñaan jàmm. Yàlla na Yàlla màgg ci suñu kanam daa iman, Yàlla ba dara màgg ci suñu kanam lu muy Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may jàmm ci àddina, may ñu ko ci àllaaxira. Koor gi Yàlla na ko Yàlla sottal, lépp luñ jéem Yàlla nañu ko ci Yàlla jox, barkeel ñu, barkeel suñu njaboot, musal ñu, musal suñu njaboot. Innahu wali zalika wa zalika ala bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ba suba ak jàmm.